Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi dellu si ci suñu ruknul xikam. Xikma tey bi day wax ci tasaamux, at tasaamux ad diini, mooy yaatalante, yaatu dënn, nangoo xajoo keneen koo bokkalul diine wala tariqa wala leneen wala waaso, yaatalante. Nicma rabbu rabbun yuaatibu ahbaabahu fi aadaihi. Qissa bi dafa wax ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam dafa am bés am ku ko dikkal guddi bëgg fu mu fanaan. Sunu maam Ibrahima gàntal ko. Lu tax? Parce que bokkuñu diine. Waa ji mushrik la, mu gàntal ko. Waaja dem, sunu borom yebal Jibril ne ko sa borom nee na ajibtu ajibtu laka ya Ibrahim, Ibrahima yow jaaxal nga ma. Ndax lan? Mu ne waa ji genn guddi kepp la ñëw bëgg a fanaan ak yow, xajoo woo ko parce que bokku leen diine, te man mi ko sàkk, moom ko, bind ko, yor léppam, maa ngi ko xajoo giiru dundam, maa ngi ko xajoo. Yow benn guddi dong xajoo woo ko ko. Sunu maam Ibrahima dal di rus, dal di génn ci guddi gi, daw di seet waa ji, di ko wër, di ko wër ba gis ko ci heure bu tardé ci guddi gi, ne ko kaay ñu dem ca kër ga. Waa ji ne ko ah, góor gi dafa mel ni yow laa ñëwoon sa kër sànq ngir nga fat ma, nga gàntal ma. Mu ne ko waaw, looloo tax gàntal googu ma la gàntal moo tax sama borom yedd ma ngir gàntal gi ma la gàntal ngir li ñu bokkul diine. Sama borom daf ma cee yedd, moo tax ma topp guddi gi di la wër ba gis la nii. Ah, waa ji ne ko ah, sa borom yedd la, yow nga ne yaay yonentub Yàlla, sa borom yedd la ngir man mi nga xam ne gëmuma ko. Mu ne ko waaw. Ci la waa ji waxe wax bii ne ni'ma rabbu rabbun yuaatibu ahbaabahu fi aadaihi. Mu ne ah, ndaw borom bu baax, borom boo xam ne day xuloo ak xaritam ngir ab noonam. Borom boo xam ne day xuloo ak xaritam ngir ab noonam, ndaw borom bu baax. Daldi ko ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka ya Ibrahim Rasulullah. Lii nag wan na ma ne li ngay woote ne Yàlla la yónni, loola lu wér péng la. Kon bis ni ki tey seede naa ne Yàlla kenn la te moo la yónni. Gis nga yaatu dënn gi mu feeñal foofa, maanaam ñàkk a yaatu dënn ci la ko sunu borom yedd. Ba mu demee ba dab waa ji xaajoo ko ngir jëfe li ko sunu borom sant, ca la waa ji dugg ci lislaam. Kon gis nga yaatu dënn li muy jural diine, bénéfice képp la pour diine waa lislaam, ndax day tax nit ñi bëgg lislaam, daf leen di xemmem loo diine ji. Waaw, kon nag lii dars la ci képp koo xam ne da ngay jéem a wooteel diine. Dégg nga maam, nga dañu bëgg nga doon nit ku yaatu dënn, accepté ñeneen ñi nga xam ne bokku leen diine, xabulul aaxar.
Accepté ñeneen ñi te sànni parparloo ak boddi konte ci diine wala ci mazhab ngir wala li ñuy tuddee kurhul ajanib, mooy xénophobie, bañ koo bokkalul xeet nga bañ ko, yépp daf koy dàq. Bari na ci ñun nag ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy wooteel diine, dañuy wooteel islam, waaye dañuy bañ loo nit ñi lislaam, yunaffiruuna al axarina an islam bi sababi muamalatihim, dañuy dawloo nit ñi, bañ loo leen diine ngir jëflante bu ñaaw. Ndax islam du diine gàddu kalashnikov di fetal nit ñi, ko bokkalul diine fetal ko. Àgg na ci sax tey koo xam ne day gàddu fetalam ne jullit la, dafay liggéeyal islam, gàddu kalashnikovam dugg ci mosquée wala grande mosquée, rey ña fa nekk, te ne bi ismi diin, bismil islam. Waaw, loolu yaakaar naa ne dàqonte nag lislaam lool lool lool. Islam du diiney kalashnikov, islam diinu tasaamux. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: bashiru wala tunaffiru, bashiru wala tunaffiru. Bégal leen nit ñi ngir ñu xemmeem islam, ñëw dugg ci lislaam, waaye bu leen dàq nit ñi, bu leen dàq nit ñi ci lislaam. Ndax loo jëf yu ñaaw jooju ku ko def dana gis, danaan: ah, ndeke ñi seen diine ji diine violence la, ah, diine xénophobie la. Ah, su ko defee dal di boobu diine kon baaxut, dal di daw sori, di daw di gën a sori lislaam. Kon nag nañu góorgóorlu ci yaatu dënn, xajoo ñi ci des, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ba pare bañante ci seen biir ngir lan? Mazhab, kii mazhab bii la ne, wala kii tariqa bii la ne, kii nekk tariqa bii. Loolu nañ ko kii. Li la gënta néewal doole lislaam, dara gënta néewal doole lislaam lu mel ni boddi konte. Waaw, surtout bayna sunnati wa shia, bayna sunna wa shia, waroon nañoo toog waxtaan li nga xam ne moo ne ci seen diggante. Comme ñoom ñëpp ashhadu an la ilaha illallah la ñuy wax wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu waxtaane la ca des. Waaw, ñu waxtaane la ca des ba mën a ànd. Waaw, waaye li leen gën a néewal doole lii bokk na ci. Waaw, kii jàpp ne kii newut ci diine, kii jàpp ne kii nekkut ci diine. Waaw. Wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala shay, wa qaalat il nasara laysat il yahud ala shay, wa hum yatluna al kitab. Loolu moo nu dal, loolu moo nu dal. Nañu góorgóorlu waxtaan ci sunu biir, génne ci sunu biir bot di konte. Waaw, li feek ñu ngi koy def islam, loolu ab gàllankoor la woo xam ne lislaam du dem fenn, day taxaw mel ni oto bu ngiro, du dem fenn. Loolu donc moo ñu gàllankoor. Loolu ab yóbbante la woon, xikma ci xikma bi ñu indi tey ci ruknul xikam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nu may dégg topp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.